Ne waa Jëla Mbaam ni mu leen fonkee ak ni mu leen buggee toujours, même doomu imam ak Umar Ndiaye dem leen wax na toujours problème bu am Jëla Mbaam na ngeen naa ko yëg, naa ko gaaw a yëg, ñu faj ko. Kon waa Jëla Mbaam am nañ ci yéen yaakaar, am nañ ci yéen cofeel, am nañ ci yéen yéene pour jàppale leen, defaral leen lépp lu ngeen soxla. Di wax ne seen tali bii, xam ngeen ne seen tali bii natt nañ ko ba pare, mais incha Allahu rabbi bu élection yi passé dinaa ci taxaw ba seen tali bii, waxuma sax latri, mais dama bëggoon ñu god rek ba mu ñuul kok. Loolu laa bëgg ci tali bii. Di wax ne aussi seen centre de santé, ñu wutal leen centre de santé ou poste de santé boo xam ne bii dafay nekk fii seen digg dëkk bi, ku bugg a faju nga ñëw faju. Loolu itam dinaa ci taxaw, parce que am na béréb boo xam ne bii defe naa ne délibéré nañ ko woon pour loolu, te loolu am na. Beneen bi, chef de village wax na ma sànq nee ne am na yoon yoo xam ne yii ñu ngi ci biir dëkk bi, yooyu itam bëgg naa ñu jàppale ko ci yoon yooyu, te incha Allah yooyu yëpp daañu ca taxaw jàppale ko loolu ba ñu am li ñu bëgg. Am nañu wax nañu imam itam wax na ci daara yi. Daara yi incha Allah loolu nun sunu cofeel la. Ay mag ñu taxaw di jàngale alquran, yore ay daara, loolu lépp luñ ca moom dañ ko def pour école yi moo jëm ci kanam. Dégg nañ seen doléance, daañu ca taxaw bu baax a baax. Beneen bi, mais na ngeen xam ne bu ngeen ma wotelee le 23 janvier, li ma leen waxoon ci courant bi am na, gis ngeen ko tey lamba daj. Bu ngeen ma wotelee le 23 janvier, seen tali bii moom lay jëkk defar. Deuxième bi cay topp mooy Jëla Mbaam dafa xat, dañ ko war a élargir, xale yi am fu ñu dëkk. Loolu ñaar yooyu, bu soobee Yàlla, bés bu ngeen ma wotelee ba ma gañe Jëla Mbaam, ma gañe fii ci seen bureau de vote yi, ma gañe yëpp bureau de vote yëpp, bu soobee Yàlla loolu laa leen di jëkk defal mooy seen tali goudron bii. Fas bi boobu mooy Benno Bokk Yaakaar. Jour boobu ku boo foo gis fas bi rek jëlal nga dugal, yeneen yi nga dugal ko ci mbalit mi. Maa ngi leen di sant di leen gërëm.